Dugalal ma Boy Jaxaw. Non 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 non, feccal feccal Jaxaw, bul yàq affaire bi yow tamit. Ah, borom kalaaf, waaw. Ful bee yëkkatil kii bi, gars yi di la gis, sama xarit. C'est bon, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Damay xoj, damay xoj.
Ah, baaxul, aywa, maa ngi lay nuyu.
Gënal ko fu mu jóge. Di nuyu assistance bi yëpp, di nuyu promoteur bi, di nuyu Alioune Seye, di nuyu Modou Anta, di nuyu képp kuy bëggee Youssou Ndour, di nuyu waa Tëngéej, di nuyu président équipe bu gi Thiaw Diop, di nuyu monsieur le maire Aline Mar. Xam.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla di julli si Yonent bi, dañuy sant seeni ñaari waajur, di sant gaa yi fi toog yëpp, muy presse bi, di sant suñu papa yi toog, di sant suñu champion bu mag bi Modou Anta, di sant tamit Aline.
Nga am yow?
Maa ngi si set.
Set, juróom-ñaari nit dóor nga leen ñu daan. Kii da leen doog dóor mu daan, wax na la ko sànq, dee na la.
Waaw, làmb la rek. Ñun moom ay xale lañu, nekk ndaw, dañuy liggéey, bëre dóor lañu wax. Damay bëre, damay xeex. Waaw, loolu la ma Yàlla bindee quoi.
Yow loolu làpp la wala loolu la rek?
Non, dóor, damay xeex. Waaw.
Dafa garaaw de. Xanaa dañ la ko tere loolu, néew bi nga koy andi noonu. Nee na de.
Xëy na moom ñi muy dóor ñu daanu am man bokk. Waaw, mbër kaamil.
Lan mooy mbër?
Non, xam nga mbër mooy lan? Nga xam sa adversaire la la man nga liggéey si la. Di sant tam ñi may jàppale ñëpp.
Di nga sant, di nga sant. Ñëwal ci combat bi, sa diggante kii ne nan nga fas yéene jëflante ak moom?
Waa Lamine, man ñëw naa si làmb ji def sumay preuve, ñëw am jafe-jafe, mais sant Yàlla ci incha allahu rabbi lépp lu ci war rek ñu ngi siy liggéey bu baax. Suñuy coach ku mel ni Bolo ñu ñuy teg ay coono yu méttee méttee méttee, te incha allahu rabbi dinañ am ndam si kawam. Incha allahu rabbi dinañ am ndam si kawam.
Ba doon la mu may dañ na.
Non, moom xëy na ñi muy bëreel la rek, mais man moom ay dóor mu daanu sax yooyu benn wér quoi, du ma ko sax sóor.
Defoo ko sa bopp.
Non, non, man kenn mënuma dóor ma daanu si làmb ji. Dama am ay mbokk. Di nuyu waa Fayaako bu baax a baax.
Ah, ay mbir la, ay mbir la dóor mu daanu.
Di nuyu waa Fayaako bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo ay dara, di nuyu ñi may ñaanal ñëpp.
Bi nga nuyoo dimbali.
Ay mbokk, parce que làmb moom ñaar la rek, dañ koy fay fay ma, ku nekk dem seet ay mbokkam. Keroog suñu première face à face dafa wax ni du ko dëggal.
Laaj waxaat ko ndax laaj ko ndax di nga dellu gannaaw wala jóg nga ci li waxoon.
Suñu première face à face dafa ne du dellu gannaaw.
Lamine, yéen ñi nekk si làmb ji yëpp, kan moo ma mës a gis ma dellu ginnaaw?
Laaj ko ko.
Yow la loolu, yow laa koy laaj, kan moo ma mës a woo si xeex ma daw?
Xam nga lan moo ma gën a nekk si combat bi? Boobu ñun xaajuñu sax bay dugg si làmb. Yàlla xam na ni ba muy bëreeg Modou Anta boobu toppatoowuñu làmb sax, seetaan sax defuma ko. Kon donc moo lay wan ne moom mii Youssou Ndour bu démb doon tey du
Affaire rek ñoom moo daan dañ ñii suñuy grand lañ, dañ leen fekk si làmb. Barki alxuraan, dañ leen fekk si làmb, mu nekk champion ko fekk si làmb ba mu
Kii ëpp la expérience, est-ce que moo la mag sax?
laal du nee na ma dëggal sax du ma reculer te lu may mër te kii bu bés baa lay ko,
Moom la
bu bés baa lay ko.
li nga bëggoon am na ko.
baat ba laa koy yóbbante na liggéey. Waaw, suñu métier man defuma dara, xëyuma gontuma, damay xëy dem entraînement, lekk ba suur na.
Thiès, ndax dégg nga Modou Anta sànq li mu wax fii, yéen a ko gën a mën a wax, yéen ñi dëkk Thiès. Lan nga wax waa Thiès ci combat bi nga xamante ne am nga ko, Modou Anta mii am ko?
Waaw, loolu moom balaa ma see jug moom damay ñaan suñu borom mu defal Modou Anta ndam lu rëy ak Serigne Touba. Bu fekkee benn ndam mooy am si bis boobu, yàlla na ko suñu borom jox moom mii. Barki Maam Serap Fall. Thiès yëpp dañoo war a jug jàppale seeni doom. Ñun dañoo bokk ci làmb te wallaahi hazim dinañ xam ne waa Thiès dañoo bokk ci làmb te dañoo jug pour wane suñu bopp. Lamine du Youssou Ndour mii moo may téye. Waaw, daa am si lu ma jëm. Kon donc moom du moom mooy baareel sama yoon.
Ana Yankhoba Diattara?
Ñëpp a ngi fi di sant tamit président Habib Niang mi nga xam ne tey sama lépp moom la, moo may jàppale si côté gépp, su ma amee combat ak su ma amul combat lépp moo koy def si man. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, gis naa lu muy daj si man waaw.
Aco, lan nga waa Tëngéej yow?
Waaw, li ñuy wax waa Tëngéej mooy santaat bu baax waa Tëngéej, di nuyu monsieur le maire Alioune Mar, di ko wax mu jàppale ñu, di woo Ñaambay, xam nga, di woo Ñaambay bu baax, di woo tam Paka Boy, di woo képp koo xam ne rek autorité nga Tëngéej, ñu ngi lay woo nga jàppale ñu, di woo tam Issa Mbaye, xam nga, di woo Madiagne, di woo président garage routière bu Tëngéej Amady Sy, Amady ñu ngi koy woo bu baax, di woo chauffeur yëpp. Mbër, sa ngandaay bi jaaxaluma, loo gën a nganda mu gën a baax. Te wallaahi azim, boo defee ne yaa ma ëpp doole wala yaa ma gën a ñeme wala yaa ma daax bëre wala yaa ma ëpp fit, da ngay nax sa bopp. Ñi may bëre, yow yaa si gën a ndaw. Man loolu laa lay conseiller quoi. Boo jàppee ne nag amoo combat ba nga dem dugg si kalaaf, jàpp ne da ngay ñëw rek, xam nga, faxas dem, nax nga sa bopp.
Yab na la de.
Nax nga sa bopp.
Jël na yeneen ñetti combat.
Loolu liggéey doy, ndax man maa ngi si loxo yi wóor. Di nuyu Madiagne bu baax, Cheikh Kane, xaw ma seen fay. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, ñoom Zow, ñoom Ngañ Samba, xam nga, booy ne Espagne yëpp ñu ngi leen di bëgg, di leen nuyu, di leen wax ne combat bi, xam nga, ndi si ñëpp jàpp. Di nuyu suma grand Mamdoune bu baax a baax, xaw ma fayam. Di nuyuwaat le président Amady Sy, di ko wax ne mu jàpp si combat yi, di wax Ñaambay mu jàppale ñu bu baax a baax si ticket yi, xam nga, parce que tam nit ki jël xaalisam génne ko tëgg làmb, kooku da si bëgg ay revenu quoi. Monsieur le maire Alioune Mar, ginnaaw yàlla moom lañ am. Man nag yeneen maire yi doo ma demati si ñoom, ndax chaque combat ñu woo leen te du ñu wuyu. Ginnaaw Alioune Mar nag moo ñuy jàppale, ñu ngi sàkkuwaat si moom bu baax mu jàppale ñu. Bu ñu mënoon a jëndal sax 2 millions ticket sax doyul. Wallaahi azim, jaxaaw man amul lu may tiit si yow.
Jërëjëf.
Képp ku ne laan yaa ma man dalay nax.
Merci.
Ñi la ragal bokkuma si. Loolu laa lay wax.
Non, yow doo ragal, c'est bon, jërëjëf.
Leen daal laa xam ne moom suñu borom defal na ma ko. Góor gu jàkkaarloog man si biir géew di nga fa wane tàppet. Kooku moom maa ngi koy sante suñu borom bu baax.
Ku mënti doon.
Ak ku mënta doon nag si àdduna.
Ku jàkkaarloo yow soo bi jikko.
Waaw. Loolu
Nuyonte leen.
Waaw, na lay grand, ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw. Man dama réguler, laajal sa grand mu ngi ni toog.
Jërëjëf.
Ndax bi ma jàkkaarloo moom dama daw.
Non, am na yeneen signature. Woo say mbokk.
Waaw, di woo waa Thiès gi yëpp, di woo ko su mel ni président Habib Niang, maa ngi koy woowaat mu jàpp si combat bi. Bu ñu amee combat da si sonn. Ku su mel ni Aziz Seexuna, maa ngi koy woo si combat bi bu baax a baax. Baye Jibi international, maa ngi koy woo si combat bi. Bafu collection, maa ngi koy woo si combat bi. Ku su mel ni Pape Mori, borom iPhone yi, moom tamit jàpp na si combat bi. Lu ma soxla lu nekk moo ngi koy def. Maa ngi woo Pape Cheikh, borom marché central, borom dawalkatu jakartaay. Lamine, man maay seul mbër bi nga xam ne damay am combat di ko joxe si koñ yi. Man sama open press du ma ko yemale jaxaw, dama koy tas. Bi waare jonkan laa ko may. Ñoom ñooy waajal open press bi, ñoo ngi def lépp. Maa ngi woo Thiès gi yëpp, ñoom grand lay seen grand lay taw, borom la citadelle, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo borom jakartaay, borom watiir Youssou Ndour.
Naa ñëw ñu waxtaan, naa la fekk Thiès.
Yàlla na la yàlla defal jàmm.
Naa la fekk Thiès, ñu gën a yaatal incha allahu rabbi. Kan nga fa.